أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baal ax te di leen baal ax, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, Yàlla boole nu ndimbal, defal nu ndimbal ak sutura, defal nu kaaraange. Waaye ñëw beneen yoon ngir nafar jàngat lu jëm ci baax jëmale ci sa ay ñaari waajur, importance bu mu am, wàccuwaay bi ko Yàlla teg ak ngëneelam ak fay yi nga xamante ni moom la ci jullit bi nar a am ëllëg yowmal xiyaam, balaa yowmal xiyaam fii ci àdduna ndimbalal Yàlla di wàcc ci moom ci sababu baax gi mu doon baax jëmale ci ay ñaari waajuram. Waaye muy tomb boo xamante ni jamono ju ne rek war nañ di ko jàngat, di ko fàttalante suñu biir, ndax yiw wi ci ne ak ngëneel gi nga xamante ni moom moo ci ne. Bi ci des mooy war gi mu war suñu diggante ak suñu ay waajur, fi ñu jaar ak ñun ba suñu lépp sotti, waaye Yàlla bàyyi leen fi ba ñuy tële, ñu war a mën a ànd ak ñoom ci taxawu leen, def mbaax ci ñoom ba nga xamante ni dinañ kontaan, te ñoom bu ñu kontaanee rek Yàlla daal di kontaan. Mbokki jullit yi, baax jëmale ci ay ñaari waajur, Yàlla moo ko digle, di ko digal ko jullit yi, wax ka ci alquran, tudd ka ci alquran ay yoon, wax ay ngëneelam, waaye wax seen tolluwaay ak seen wàccuwaay ak naka lañ war a jëflantee ak ñoom, rawatina jamono ji nga xamante ni ci lañ demee bay tële ba tollu mag, nga xamante ni jamono yi boobu mbir yi day changé, ku si lewatoon sax da ngay mujj am benn xadar bi. Bu ko defee naka nga war a jëflante ak ñoom ci ak nooy ak sàkku seen ngërëm. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala di wax ci alquranul karim, mu ne: wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Yàlla dogal na, tëral na ngir nga jaamu ko moom Yàlla kase, bañ kaa bokkaale ak lenn. Wa bil walidayni ihsanan, te ay ñaari waajur nga jëmale def ci ñoom njekk ak rafetal, ngay rafetal jëme ci ñoom. Kon mën na ne ñaari waajur mooy deuxième position ginnaaw bi Yàlla dénkaane ñu jaamu ko bañ ko boole lenn, ñaari waajur la ci teg, mbokk yi, muy lu jara taxaw seetlu. Mu ne nag buñ demee ba jot benn aat bi, fala taqul lahuma uffin, buñ defee mbir moo xamante ne sax gis nga ne du noonu, bu leen wane ne jëfin woowu soof na la ci sa kàddu gooy génn jëmale ko ci ñoom. Bu leen wax kàddu gu tolloog uffin. Ginnaaw loolu, wala tanharuhuma, bu leen di gëdd. Gis nga Yàlla dafa sóoraale doomu aadama yi seen tolluwaay dañoo wute. Am na ñoo xamante ne lu leen seen waajur taxaw taxaw temm, lu mu naxari naxari deret, doo séntu ci ñoom mukk ñu sànni ko kàddu gu dul noonu. Waaye wax bi am na ñoo xamante ni mënunoo supporter wax ju dëgër ak toujours wax wax. Moo tax Yàlla di leen ci bàyyilee xel, bu leen wax mukk kàddu goo xamante ni day nuru sax nga leen di gëdd ba di leen gëdd. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman, di leen wax toujours wax joo xam ne wax ju tedd la jëme ko ci ñoom. Boole fii di leen ñaanal yërmande Yàlla, naan na leen Yàlla yërëm, Yàlla Yàlla na nga leen yërëm comme ni nga xamante ni yërëme woon nañ ko woon ma ko bi ma nekkee ndaw. Ndaxte ñaari waajur fu ne jaar nañ fa ak yow, Rawatina sa yaay. Bu fekkee sa waajur tee nga kaa nelaw ay guddi yu baree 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 bare, ànd ak ay mitit, mu am mititu ñàkk nelaw ak mitit yoo xamante ni mu ngi ci yaramam, waaye terewul ak mitit boo xamante ni mu ngi koy yëg ci yow, xam ne yaa ngi koy jànkonteel te mënu koo faj, mu fanaane guddik lëmm di wee ngir yow dong. Loolu rek buñ ko posé woon, mënoo kaa fay sa waajur. Sa waajur bu demoon ba tëlee ba mënul defal boppam leen, nga commencé di ko defal lam la daan defal bi muy ndaw, taxul nga fay ko, taxul nga fay ko, taxul nga jot li nga ko doon defal. Bu dee bàyyi moom, njaaxare ga jamono ju ne lay doon, njaaxare bis bi ngay gane àdduna, ak njaaxare jamono joo feebaree lu mu la war a mën a faje, ak njaaxare toujours, chaque jour mu ngi daw ngir ngañ, ngir bañ nga fande. Loolu nit mënu koo fay waajuram. Bu ko defee loo def ci ñoom rek ci njekk ak teraanga rek, bee boo nga xamante ne fayagoo leen, na nga ko xeeb. Mbokki jullit yi, bokk na nag ci lii tax nga jigee effort bi nga xamante ne daf lay yóbbee nga am ngërëmu ñaari waajur, wala nga matal bokk baax jëme ci ñoom, am loo sa def, mooy ngay baax jëme ci ñoom jamono joo xamante ni ñu ngi dund ak bu ñuy dee yépp. Loolu lépp jamono yoo xamante ni dara weesagul la. Waaye nag bi ci ëpp solo, bul sàggan mukk ba nuy dund nga ñàkk a baax ci ñoom, nga xamante ni mënoon nga see am ay yiw yu bari, ay ngëneel yu bari, ngërëmali Yàlla mën nga ko say amee. Ndax boo góorgóorloo ba ñoom ñu gërëm la rek, daanaka foofu la Yàlla di sukkandiku daal di lay gërëm. Alquranul karim, ginnaaw bi nga xamante ni joxe na ndigal loolu ñu fonk ñaari waajur, di toroxlu ci ñoom ci seen kanam, bañ leen a wan sa daraja, bañ leen a wan sa teddanga. Ginnaaw loolu la day ñaar ñooñu koo ci njëkk a defal teraanga, wax nañ ni ndey la, yaay la. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn ndaje, na nga jox sa yaay ba muy ñetti yoon, ba sa dégg muy soog a wax na nga jox sa baay. Li waral loolu de mooy ndey ci boppam moom mooy ëmb 9 weer, ànd ak coona, teg ci mu daal di lay nàmpal 2 at yu manqué tuuti wala yu mat sëkk. Gannaaw bam la wasinee ci anam boo xamante ni ay jafe-jafe rek la jànkonteel, bakkanam sax xajoon ci. Gannaaw boobule mu yar la ba nga xamante ni mën ngaa dund ci kaw suuf ba ku la gis daal di lay naw. Kon waajur wu jigéen yeyoo na wàccuwaay boobule. Mbokki jullit yi, baax ci sa ñaari waajur, taxaw ci seeni mbir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ne moo gën a am solo, moo gën a amal solo Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ngay julli jullik coobarew, jullik naafila. Waaye ba tey dafa bokk ci neex-neex yi nga xamante ni baax jëmale ci ay ñaari waajur dina ko andi, mooy day dindi tiis, ay jafe-jafe. Bari waaye na waaju dugg ci loo xamante ne mënu ko, wala mu xëy tàbbi ci benn jafe-jafe, bari na la ka say génn ak la ka say musal keroog ëllëg, même defu ci attention, waaye ndeke njekk mbaax gum ji jum defoon ci ay waajuram Ñoo ko génn ci situation yooyu, jafe-jafe yooyu le. Bokk na ci saa boo taxawee ñaanal ko de, Yàlla da koy nangu. Waaye sabab la ci ne Yàlla day nangu sa tuub jamono ji ne Yàlla day nangu tuub gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne baax jëmale ci ay ñaari waajur moo gën dem xeexi ci yoonu Yàlla, huwa afdalu min al jihaadi fi sabilillah. Mbokki jullit yi, jullit bi jamono ju ne dañuy bëgg, dañuy sàkku ci moom muy baax jëmale ci ay ñaari waajuram, donte sax ñaari waajuram yooyu le ay way bokkaalekat ya, ay gëmunu Yàlla, nekk nu ko ñoo xamante ne ay jullit lañ. Waaye kon naka lay demee ki nga xamante ne ñaari waajuram danoo nekk ci lislaam di jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, naka lay demee ki nga xamante ne baax na jëmale ci ñaari waajuram yi nga xamante ne ay jullit lan? Bu fekkente ne sa ñaari waajur gëmunu Yàlla, ñu ne la deel def njëkk jëmale ci ñoom, di def mbaax jëmale ci ñoom, di wax ci ñoom yiw, kon ki nga xamante ne ñaari waajuram ay jullit lan, kooku moo war a gën a góorgóorlu ci ñaari waajuram yooyu le. Baax ci jëmale ci sa ñaari waajur nag ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne moo la gën a mën a jegale Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci la bokk. Waaye topp Yàlla yi gën a kawe tamit moom la, moom baax jëmale ci ay ñaari waajur. Ndaxte baax jëmale ci ay ñaari waajur, Yàlla dina la ci wàcceel ay yërmande, Yàlla dina la ci yërëm ci kaw suuf ak ëllëg yawmal qiyaam. Waaye tamit dina la ci dindil ay tiis, dina la ci dindil ay tiis, dindil la ci ay jafe-jafe. Mbokki jullit yi, bokk na ci liy mottali baax jëmale ci sa ay ñaari waajur mooy baax ci ñoom ginnaaw bi ñu génnee àdduna tamit ba tey. Ndax benn waay ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow mi Yàlla yónni, ndax des na lenn lu may mën a baaxee jëmale ci ay samay ay ñaari waajur ginnaaw bi ñu génnee àdduna? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko waaw. Mu ne ko ñaanal gi nga xamante ni yaa ngi leen koy ñaanal, loolu le baax la jëmale ci ñoom, waaye jéggalu gi ngi leen jéggalul seen borom subhanahu wa taala tamit baax la jëmale ci ñoom ginnaaw bi ñu deewee. Waaye ñi nu amantel woon kóllëre, ngay matal kóllëre googule ginnaaw bi mu génnee àdduna, loolu ci baax jëmale ci ñoom lan bokk. Mbokk yi nga xamante ne daawuñ ko jokkoo lu dul ci ñoom, ñoom ñoo daan faral di jokk mbokk yooyu, nga def le tout ba di jokk mbokk yooyu nga xamante ne moom lañ la fi bàyyil. Waaye tamit di jokk bépp waay boo xamante ne rek amoon na cofeel ci sa baay wala xaritoo woon na ak sa baay dina avant sa baay di jiitu. Lii boo ko defee mel na ni bi sa baay di dund yaa ngi ko koy defal. Bi ci des mooy jële nañ ci Abi Hurayra mu ne ëllëg yawmal qiyaam doomu aadama bi dina ñëw wala néew bi dina ñëw fa boroomam, gis ay teraanga, ay xeetu ngëneel yoo xamante ni sax séentuwu ko woon. Mu daal laaj sunu borom subhanahu wa taala ne ko: Yàlla, lii ci ban anam laa ko amee, ci ban anam laa amee jëf jile? Ñu tontu ko daal di ko ne jéggalu gi la sa doom daan jéggalul jamono ji nekk ci la la Yàlla defale teraanga jile. Waaye tamit muy balu tànc rek, naka noonu lépp loo ko defal ci aw yiw, ay mbaax mbaax la yoo xamante ne day dellusiwaat ci yow. Naka noonu lépp loo ko sàggana rek, xamal ne yaa ngi commencé dugg ci sànjum Yàlla, merum Yàlla, te merum Yàlla wala iyaazu billah, yal na ci Yàlla musal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ngërëmal Yàlla mu ngi ci.
Ci ngërëmal ñaari waajur. Bu la ñaari waajur yi gërëmee rek, Yàlla dina la gërëm. Waaye sànjum Yàlla tamit mu ngi ci sànjum ñaari waajur. Buñ la meree rek nga daal di am problème. Moom mooy jëf joo xamante ni ci ñaari côté yëpp, loo ci jëfal sa waajur rek, Yàlla du la bàyyi ba ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla daf la koy fayal, daf la koy fay fii ci àdduna bala ngay dem nga gis, te du tere bu àllaaxira mu fayaat la. Sa waajur boo taxawee ci moom, defal ko yiw, defal ko mbaax ngir jëm Yàlla ji, mbaax boobu nga ko defal, yiw wi fii la la ko Yàlla di fayee bala ëllëg mu dooli la. Waaye boo defee safaan wa tamit, fii la la Yàlla di mbugale, ñëpp teg ci seen bët bala ngay àgg àllaaxira, ëllëg yawmal xiyaam mu daal di lay dolli. Bokk na ci di leen nemmeeku, di def ci ñoom ay mbaax, di leen toppatoo, bépp xeetu teraanga rek nga defal leen ko, Yàlla dina la defal nga doon ko texe, waaye dina la defal tamit nga doon saw fan mu gudd, mu yokkati. Bu fekkoonte ni da nga waroon a dund loo xamante ni at yu néew la, baax jëmale sa ay ñaari waajur dina tax Yàlla yokkal la dund googule. Kon xam ngeen ne kon dund léeg-léeg Yàlla bindal yi ba pare ci mbaaxam ak coobareem mu daal di yokku at yi nga war a dund. Ci kaw loolu dañ koy amee ci topp ñaari waajur. Te xam ngeen ni mbokk jullit yi, ak dund moom bu su Yàlla yokkee dara rek, lépp mbaax la, lépp sens la. Ak dund Yàlla du si yokk lu dul mbaax ak texe. Waaw, dund saa bu la Yàlla yokkalee 3 fan rek, xamal ne texe nga. Bu la yokkalee une semaine, texe nga. Bu la yokkalee ay at, texe nga. Waaw, bu sa dund jeexee Yàlla yokkal la loolu, aw yiw la woo xamante ni wu rëy rëy la. Bu ko defee ñu tegtaloo tuuti rek ci li tax baax jëmale ci ay ñaari waajur Yàlla di ci defar, di ci jagale sa àdduna, da fi jagale sa àdduna. Ndax dégg ngeen waa xuntuma tëjoon seen bopp sa xuntuma, ka njëkkoon a wax benn jëf bu baax bu mu jëfoon, kooku le muy jëfoon jëf ju baax jëmale ko ci ay ñaari waajuram. Ba mu waxee wax ja, jàkkaaroog sunu boroom ñaan ko, daan ne ko: maa jëfoon jëf jooju ngir sama ay ñaari waajur, maa ko jëfoon ngir sa jëmm ji Yàlla yow kase. Bu fekkee ngir sa jëmm ji kase moo taxoon ma jëf ko, Yàlla nag ñu may dimbali ñu daal di seen asamaan. Bi mu paree rek xeer wa daal di randu, ñu jàkkaaroog asamaan bi. Naka noonu comme ni ñu waxee woon sànq, bari na situation yi jafe yooyu dugg nga génn ci doo ko bàyyi xel sax, baax jëmale ci ay ñaari waajur moom moo ko waral. Bi ci des mooy ñu bàyyi xel settantal lool aaya bi Yàlla wax: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan. Lépp loo nar a joxe, bi maanaam su looy teraanga bu booy joxe, xoolal sa ñaari waajur ba xam am nan ko wala amuñ ko, soxla nan ko wala soxlawuñ ko, ngay soog a jéggi leneen di seeti faneen. Waaw, bala nga defal kenn wala ngay defal ñenn, defal la sa ñaari waajur, nañ ci jiitu ba pare, ndax gannaaw Yàlla ñëw na. Danoo am ab cër bu rëy boo xamante ni la tax ñu am kat yow mënoo leen see dab, mënoo liggéey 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 ba remplacer loolu. Waaw, bu ko defee ñu bàyyi ko xel lool. Nit ku nekk nag li nga lebal say waajur rek, ëllëg loolu la sa ay doom di fay. Njëkk joo jëf sa ay waajur ci xeetu teraanga, Yàlla dina la tàggal say doom ñi nga jural sa bopp, ëllëg ñu defal la njëkk lu ko raw, lu ko weesu fuuf, kontaan loola, dëkk loola. Waaye tamit naka noonu safaan woo def ci ñoom rek, da nga gis safaan wu ko raw yu jege say doom bala ngay dee. Ndax dinañ faral di ci nittali benn xissa rek, waaye téewoon baay ba diri ko diri ko diri ko di ko diru, ñu naan déet, mu koy diri, ñu naan déet. Waaye ba kàddu jógee, baay ba da nekk doom fii laa yemale woon samaam, Kon yemale ma fi, waaye dakaa weesu muy tegtal rek ni lépp loo def ëllëg Yàlla dina tàggatal ñu la ko fay. Li ci gën a kawe nag mooy fayuk ëllëg yowmal xiyaam, ndax Yàlla kontaan ci yow rek, loolu beneen mbir la. Xam ngeen ne aljana li muy neex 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 neex, Yàlla oola ci sa tur ba nga uyu ko, mu ne la diw, nga ne ko ah, mu ne la gërëm naa la, gërëm naa la, gërëm naa la, te dootuma la mereti. Loolu dara gënu kaa kawe. Bu ko defee loolu mën nañ koo amee fu nu jigéen lool lool lool, mais dañ koy fàtte, seytaane moo ñu koy fàtteloo, mooy suñu ñaari waajur. Nan fexe ñu kontaan rek, nan fexe ñu bëgg rek, Yàlla kontaan, nga daal di texe. Waaye càggante gënul rëy Yàlla may la nga dund ak sa ñaari waajur ba nu màgget amoo si ñoom aljana. Loolu càggante gënu koo rëy. Sa ñaari waajur Yàlla boole la ak ñoom, nga dund ak ñoom ba nu màgget te amoo si ñoom aljana, loolu càggante gënu koo rëy. Waaye ki mus dëgg, am xel dëgg, am na foo xamante ne mën na fa amee Yàlla, mën na fa amee ëllëg yawmal xiyaam, te sax du sonn, du sonn, ndax lu gën a bari Yàlla da lay tàggat boo koy def nga def ko ak xol bu nangu, ndax waajur bañ ko yombul. Bu ko defee jàjj la woon ak ñaaxe rek lu jëm ci côté boobu. Yaa nunu Yàlla nangul leen, may ñu tamit ñu xam dayo ñaari waajur yi, waaye taxaw ci, moo xam ñuy dund, moo xam ñu dee. Bu ñuy dund xam nañ teraanga, teraanga moom defe naa kenn du ko jàngal nit. Fi ngay commencé ak ñoom rek mooy xoolal lu nu tëlee mënatuñ koo defal seen bopp ci kër gi nga taxawee ko. Ki la gën a taxaw si ñoom rek moo la ëpp chance. Waaye xoolal li nu manqué ci wàllu am-am, wàllu lekk, nga fexe dem uti ko, andi ko. Waaw, lépp nga taxawu leen. Bu fekkente ne ci wàllu fàddu nan, génn na àdduna, di leen defal ay ñaan, di leen defal ay sarax. Ñaan ngoo leen sànni rek dinañ ko jot, ba ñeneen sax mën nañ saa jotaale. Waaye sarax goo leen sànni rek ñoom ñoo koy moom, ba ñeneen sax mën nañ see amale. Tegtal bi mooy am na benn waay bu mas a ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sama waajur dafa génn àdduna, lan moo gën si lu ma koy saraxeel? Mu ne ko lu gën si loo koy saraxeel de ndox la, mën nga ko di ko joxeel ndox. Gis nga ndox moom nga koy joxeel ngir jëmm Yàlla ji, ngir yéene si yool bi mu jot ko, da koy jot automatiquement. Loolu amul sax xaar dem mu ñëw. Boo toogee fii di def mandat, da ngay dugg si web bi rek wala nga dugg si Orange Money bi, demande ñu valider mu àgga si ki nga koy jox.